Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Àllarba di 19 ci mois de juillet 2023, 15 heures jot na ba teg 19 simili ca Nord Foire, Dakar. Ñu wax ne lii ab xibaar la bu doy waar. Prostitution déguisée lan wax, maanaam ay nit yoo xam ne daal dañuy jaay seen bopp waaye du ko nëbbee beneen mbir. Maanaam ñoom dañoo wax ne dañuy def massage. Massage boobu nag dafa rax, ndax ñoom ñu ngi koy def waaye dañ ca boole ay yeneen mbir. Ba tax na ki nga xam ne mooy présumé bi, ki ñu ci joxoñ baaraamu tuuma, turam mi ngi commencé NG, sant Ndiaye, muy liggéeyloo nag ñeenti xale yu jigéen. Bokk na ca A Faye, maanaam turam A la commencé, sant Faye, ak koo xam ne turam ND la commencé, sant Ndiaye, ak beneen femme mariée boo xam ne turam mi ngi commencé R, mu sant Guèye, ak ku turam commencé S, mu sant Faye. Ñoom ñi ñëpp ñu ngi liggéey ci appartement boobu la nekk fële ca Ouest Foire ca Dakar. Ñu taat leen di teg loxo nag ni ki bërkaati démb ci talaata bi, te ñi ko amal di waa brigade gendarmerie. Ginnaaw bi ñu yëgee ne mbir mi, parce que dañ ko doon def ci benn réseaux sociaux, maanaam di fa dugal ay photo yu jigéen, waaye defaale ci seen numéro téléphone, di fexe nag nu ñuy récupérer clients yi bu ñëwee, ñu xamal leen la fa nekk, di jéem a fexe naka la ñuy sekk ak ñoom ci loolu. Benn yoon kenn ci way takk der yi, ñoom ñoo jël numéro yi ñooñu nga xam ne ñooy def mbir moom la, ngir bëggoon a xam liggéey boobu naka la demee. Waaye daal kenn ci takk der yi, bi mu jotanteeg ki nga xam ne moom mooy gérer béréb bi di NC, sant Ndiaye, waaye ji daf ko réclamer ne ko na fay 40 000 francs pour ñu defal ko massage body body. Massage body body bi nag, ci fàttali rek, mooy massage yi nga xam ne ñoom doo sol yére, ku jigéen ko du sol yére. Ci biir loolu ci la massage plus am. Plus nag mooy maanaam defar sa yaram ak waaw ak googu nag moom lañ jàpp ne mooy sikk yi nga xam ne mooy am ci seen biir. Ba tax na ñu tuddee mbir mi prostitution déguisée, maanaam jaay sa bopp goo xam ne da nga koy nëbb ci ginnaaw mbir. Gaa ñi nag bi ñu dikkee la ñu yëg ne bi ñu defee ay percussion ci appartement bi, la ñu gis daal ne lu bëri ci ay paquet yoo xam ne ay préservatifs fekk nañ ko foofule, ak jumtuwaay yu wane ne foofule du ne rek massage rek lañ fay def, waaye am na ay sikk yu dox si diggante ñoom ak ñi nga xam ne ñoom lañ di woowee seen ay client. Donc ginnaaw mbir mi nag, yoon daal dina ci addu, daal di leen di teg loxo. 3 mois de sursis lañ wax, maanaam 3 weer yoo xam ne ñoom duñ ko tëdd, moom lañ leen daan, ndax it jaay seen bopp googule ñu ngi ko doon def te andul woon, teguñu ko woon ci yoon. Waaye nag quand même tribunal flagrant délit bu Dakar démb, condamnation bi loolu la, 3 weer yoo xam ne duñ ko tëdd. Loolu nag xam naa ne bon, mënuñu xawma nag ñun kon lii nu koy mën a tuddee. Su fekkente ne ñoom benn dañ doon déguisé wu di ko def, ñaare bi aussi xëy na seet nañ ne ñoom amuñu autorisation def ko, lan moo leen ci war a mën a fekk? Comme peut-être par rapport ak Ndeye Khady Ndiaye moom, xam naa gis ngeen ko, moom li ñu koy toppee mooy dafay xiirtal ay jigéen ñuy jaay seen bopp, mooy cas bu Ousmane Sonko, ñu tëj ko 2 at kaso yu mu war a tëdd, ba noppi amande ko parce que lu tolloog 10 million ci seen ay koppar. Bon, léegi nag kii ñu fekk mooy muy def lii ci condition bu mel nii, dajale fa ay nit, ñoom 3 weer yoo xam ne duñ ko tëdd moom la leen condamné. Du ñàkk ñi seen xam-xam màcc yoon daan ci waxaat, waaye ñun moom voilà, mi ngi noonu. FPGW dañuy dikkaat ci beneen xibaar. Jaa ngeen jëf.